Bésub 21 fan su weeru juin, ñu ngi wéyal xeex bi ngir jële fi coronavirus bi. 5 heures di tegal la délégation bi agsi fi nga xamante ni mooy Typ. Monsieur le maire Serigne Bassirou Mbacké moo ngi doon xaar Fatou Néné Ndiaye mi jiite délégation bi, madame Mbaye ak ñamu àndal. Bi nu agsee naka noonu directement dana jublu si liggéey bi, doonu leen lu dul sensibilisation. Loolu nag fes si kàddu yi.
Jàppale gi ñuy jàppale, Yàlla rek lañ koy booleel. Lépp loo xam ne nee nañ jigéen ñi nañ ko def, ñun bala nu koo yëg, sëñ Bass defal nan, jëmmal nañ ca ba mat sëkk. Ndax keroog ba nga xamee ne yéen ñëw ngeen fi, ma woo ko, dane ma loolu de rafetlu naa ko. Yéen jigéen ñi département bi ngeen ànd nekk benn, ànd ak jigéen ñi Touba ak jigéen ñi nekk ci arrondissement yépp, man rafetlu naa ko. Lépp lu ngeen yëkkati nag, ma tàllal ko, ma def ci sama loxo ba mat sëkk. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm.
Moom monsieur le maire Serigne Bassirou Mbacké Typ, di conseiller président Macky Sall, doon it président des maires du département de Mbacké, am taxawaay bu mat sëkk nag, yëkkati kàddu yu am solo jëmale ko si mboolem askan wi. Gis na ni noonu teg considération politique yi, dox jëm sa kanam, am benn ennemi muy coronavirus, su ko defee lépp mën a yemb ca kanam.
Bi nag muy xalaat bu rafet boo xam ne ñëpp ko rafetlu. Xëy na bu amee luñ ciy wax mooy yeex gi xëy na, waaye nag yeex gi weesuwul, ndax li tax weesuwul mooy feebar bi tax ñuy xeex jógu fi, te liñ bëgg mooy mu jóg fi. Xëy na nag nit ñi bàyyiliku nañ lool fi mu toll nii, ndax ni mu demee nii ñu bàyyiwaat lépp, mel na ne dafa nit ñi dañu jàpp ne feebar bi dafa jeex, alors que jeexut. Dañoo gis ci feebar bi loo xam ne xëy na wuute na ak nañ ko foogee woon, tax ñu jàpp ne mën nañoo yaatal, waaye loolu teewul feebar bi nekk fi. Ñu gis ne dafa aay, dafa am ñum gën a aay ci ñoom, te ñooñu jàpp nañ ne mën nañ leen a waggar, mën nañ leen a aar, muy mag ñi ak ñenn ñu wéral ñi nii. Kon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla may nañu kattan, may ñu wér, bañ mën a dox suñu yitte di ut di indi ci kër yi, nañ bàyyi xel ña nga xam ne moom ñoom lañ fay bàyyi ca kër yi, nga xam ne seen wér mayu leen ko wala seen at mayu leen ko, te bu feebar bu mel nii bu leen duggee mën na leen daal di lor. Kon loolu la ñu war a bàyyi xel. Kon ci loolu nag liñ jàpp ne fi mu doon nii moo ci mën a dimbale nit nga xam ne mën nga génn di dox sa yitte te doo ko ëndaale ca kër ga, mooy masque yi. Kon masque yi njëriñam weesuwul. Kon nag dañ leen ci sant, di leen gërëm ci bi ngeen amee xalaatu wut ko, ndax xëy na ñëpp mënuñu ko, wala ku ko am na ñoo xam ne buñ ko mënee itam benn lañ ci am, benn boobu bu tilimee mën naa ëpp lor sax feebar ba ñuy wax. Kon loola bu ngeen indee lu mel nii teg ko ci seen loxo, dana doon seen ndimbal ci ñu gën a mën a farlu, gën a mën a saxal itam waggar fagaru googu. Kon nag ñoo ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen soññ itam ci ànd bu mel nii. Ni ngeen ko waxee léegi, du ànd politique, jigéen ñëpp ànd. Développement nag xëy na parti mën na ko def, waaye bu ñëpp àndee lay gën a yomb. Kon lii te département Mbacké muy commune bu mu mënoon doon, kenn du jógee Dakar ñëw du ñu defal suñu département. Kon ñun ñoo war a defar suñu département bopp. Li ñuy coow ak a xuloo, nga xam ne kuy ñëw Mbacké sax wala nga ñëw Touba da ngay tiit ndax coow lu bari ak ragal. Loolu nag ñun ñoo ko mën a dindi ci suñu biir, xam ne ñoo bokk suñu dëkk, ñoo bokk suñu bokk, ñoo bokk benn pas-pas bi itam. Ñu xam ne luñ fi am ñoo ko mën a jox suñu bopp. Keneen kuy ñëw dañuy dimbale si, waaye ñun lu fi am ñoo ko mën a def. Ñu ànd bokk wut ko, te buñ ko amee itam ñu jàpp ko. Te kenn nag kenn ku ne nag la nga ci yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Bu ko defee lépp mën naa jàppandi.
Ñëw di xeex ak sunu noon, sunu premier ennemi numéro 1, muy coronavirus di Covid 19, ñu di ko wax mbas ci wolof. Moom la ñuy xeexal si ci ndigal président de la République mi ko nangul ministre de la Femme Ndeye Saly Diop Dieng, mi def initiative bii tudde ko plateforme Une femme un masque, décentraliser ko, teg ko ci loxo xale bu baax. Comme li ma wax Ndeye Saly, Ndeye Saly ku mu doon ministre am nga jël, ndax xam naa ko bu baax a baax, ndax askan wi rek ko ñor. Mu décentraliser ko, def coordinatrice régionale Fat Diané, mu yor ko yor bu baax, sonn ci moom it, def ci alalam pour xeex mbas bi ak ñu àndal ñëpp. Mu xëccaat ko moom it, décentraliser waat ko Bambey, Fat Sène, madame Mbaye Mbacké. Waaye ci biir madame Mbaye Mbacké, mu ne ko naa, mu ne ko taxul mu yem foofu.
Daal dafa def sondage ni naa seet ba xam ndax du ma tey xëy tànn Mbàkke madame Mbaye, Ndeye Saly du ma xëy tànn Mbàkke madame Mbaye, te xaw ma waa Mbàkke, département Mbàkke, lan mooy seen ambition ci madame Mbaye. Wante yéen yéenay, yéen laa war a jaaraamal, yéen yéenay gor, yéenay jàmbaar, yéenay royukaay, yéenay jigéen ñu noble yu nangoo liggéey. Ngeen boole massivement ni madame Mbaye yaa ni jiite, te madame Mbaye du dara. Loolu nag kum doyul dara dootu la doy. Ñu àndandoo, ngeen def seen déem ak seen daqaar, yëkkati li ngeen am yëpp def ci ak seen doole ak seen kattan, te kenn amul jot wàcc sa liggéey uniquement rek pour ñu xees mbas. Kon mbas mii, Yàlla bu leen ci Yàlla rusloo, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw jële. Nan saafonteeg sart yi, respecté mesures barrières yi, xeexa sunu noon muy coronavirus, di raxasu ba set, di takk masque yi, aar sa bopp, aar sa njaboot, aar sa askan, aar sa borom kër. Buñ ko defee rek, Yàlla dinañu dimbale, mbas mi jóge fi, ñu delluwaat suñuy activité, ndax corona baaxul cim réew, dana yàq économie réew, dana yàq koom-koom, dana yàq lu ne. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di tatagal ñëpp. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax gàcce ngaalaama, mention spéciale à sëriñ Bass Typ, maire Typ, di sunu sëriñ, di doom bu sëñ Moustapha Bassir, bu sëñ Bassir, bu sëñ Bamba. Jërë ngeen jëf.
Beneen étape bi nag di gox bi di Touba Mboul. Naka noonu délégation bi jóg ngir jubali fa seeti tamit beneen maire ak yeneen femme yu bokk ci Une femme un masque.